أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي إني أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam yi, sinu rakk yi, tuut tànk yi, ñoo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu si waat nañ di santati suñu boroom subhaanahu wa taala bu baax, moom mi nga xam ne moonu baaxee woon ñu tàmbali téere bi ci bismillahi rrahmaani rrahim. Ñoo ngi koy ñaan mu may nu ñu yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ak mboolem mbokki jullit yu baax yi nga xam ne ñooñu baaxoo di déglu ci téere bi di Tazawudu Sixaar. Téereb Cheikhul Xadim bi di Tazawudu Sixaar moom lañ nekkoon di ko nafaraat ak mbokk yi suñu rakk yi, ba amoon si 22 bind. Tey ñu war a jël 20eelu bind bi ak ñett, insha allahu taala, di numéro 23. Bind bi nga xam ne moo wees woon, jàngale nañ si lan mooy tiim ak nan lañu koy defee, muy faslun fi faraidi tayammumi, muy la nga xam ne mooy farataay tiim, limba ak la nga xam ne mooy melokaan wa ñu koy defee, wane woon nañ ko. Kon tey farataay tiim waxoon nañ juróom-ñett la, tey dañuy dikk ci sunna yi insha allahu taala. Sunnaay tiim yi ñett dong la. Bu ñu si jógee teg si bunt bi nga xam ne moo si topp di faslun fi siyaami. Bismillah. Faslun, lii ab bunt la, fii sunanihi, ci ay sunnaam moom tiim. Sunanuhu, ay sunnaam moom tiim, talaathun, ñett la. Ba sa njëkk, at tartiibu, moo di toftale ga. Toftale gi buñ ko waxee mooy nga def la nga war a njëkk a def, teg sa la nga say teg, niki lu mel na danga war a masaa xar kanam, boo noppee nga doog saa teg loxo ya, mooy jiitu. Mu ne tajdiiduka mooy ñaareel bi, tajdiiduka sag yeesal ak darbata dóor ba, yaa labiibu, yow aji xel ji. Sunna yi ñett la. Bi si njëkk mooy toftale li ngay def. Ñaareel bi mooy bi nga dóoree dóor bu njëkk bi daal di raay ci kanam, da ngay dóoraat dóoru ñaareel bi ngir loxo yi. Loolu mooy ñaareelu sunna bi. Waxiyate moom dóor boobu lil yaday ni ñeel na ñaari loxo yi. Summa topp masxu masaa maa la nga xam ne zaada dolliku na alal kuwayni ci yaari tikku jara yi. Daa bàyyil tayammuma ak tiim. Mu ne ñetteel bi mooy li nga xam ne moo dolliku ci kuwa yi, ñaari tikku jara yi. Fii li mooy tikku jara yi niñ ko wanee woon keroog. Li si dolliku mooy li ko tàmbalee ci tikku jara yi fii ba ci conc bi, diggante bi sunna la. Lii nag moom muy lii feeñ bi ginnaaw geeg kanam gi yépp farata la. Li si dolliku nag mooy lii li ko tàmbalee fii mooy tikku jara yi, fii mooy conc bi, diggante bi yépp moom mooy ñetteelu sunna bi. Masaa gi nga xam ne moom nga koy masaa. Bu fekkee ne bëgg ngaa gis nan la ñuy defee tiim, dellul ci numéro 22, muy 20eelu bind bi ak ñaar. Mu ne loolu kon sunna la. Mustaxniyan mbir mu muy daa bàyyil tayam mu man tiim, mustaxniyan mbir mooy mu muy aji doyloo anhu walis ko bi toxril maa i ci laabu ndox ga. Maanaam waxu la nga bàyyil tiim, mel na dalaa digal ba noppi tere la, waaye daf laa wax ne la boo gisee ndox bàyyil tiim ga te dem ci ndox ma.
In kunta ndeem nekk nga nag da sixati di boroomug wér, laa zaddaa i déet di caagi ni boroom jàngora. Bu fekkee ne am nga wér te ndox mi am te benn ci ngànt yooyu taxawul, bul tiim, demal nga jàpp ji ak ndox ma. Aw kunta wala nga nekk daa maa indi boroom ndox bi uzrin ci ngànt, bu boobaa fatturaabu suuf sa xiina idin foofee xalafuhu mooy ak kuutalam, fai na nga wattu assawaab yool bi. Kon sunnaay tiim ñett la. Bi si njëkk mooy toftale, na nga def xar kanam door a def loxo. Ñaareel bi mooy dóorub ñaareel bi nga xam ne moom ngay def ngir masaa ñaari loxo yi ba ci tikku jara yi. Ñetteelu sunna bi mooy li ko tàmbalee ci tikku jara yi ba ci conc yi. Kon loolu mooy li nga xam ne moo di sunnaay tiim. Kon bu ko defee incha allahu taala day mel na xaaj bu njëkk bi nga xam ne moo jëmoon ci lu mel na laab ak julleeg yooyu jeex na ba noppi. Kon bu ko defee tey ñu dugg ci li nga xam ne moo di koor. Koor nag moom it dalay wax rek li nga xam ne moo di ay farataam. Xam ku nekk xam na ne koor farata la joo xam ne alquranul karim tudd na ko, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feddali na ko, te it nekk na loo xam ne lu ñu farataal ci jullit ñi la, comme ni ko alquranul karim waxee baada audu billahi min alshaytaani rajim. Yaa ayuha alladina aamanuu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ayyaaman macduudaat faman kaana minkum mariidan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. Ba aaya ja jeex, sadaqa allahu alazim. Kon foofu ci suratul Baqara mooy fi nga xamee ne suñu boroom subhaanahu wa taala tudd na fa koor, farataal ko ci jullit ñi, mu am ay melokaan, am lu koy tax a wér, am lu koy tax a yàqu, am ay ngëneel yu baree bari. Xëy na incha allahu taala buñ demee ci tem ginnaaw bu téere bi jeexee danañ wax ci lii nga xam ne moo di koor ci ak yaatal. Bismillah. Faslun, lii ab buntu la fi siyaami ci koor ramadaan. Siyaamu naa suñu koor, lahu ñeel na ko faridotaani ñaari farata, bilaa ziyaadatin ci lu dul yokk, wala nuqsaanin ak ci lu dul wàññeent. Mu ne koor ñaari farata dong la am, kenn du ko yokk te kenn du ko wàññi. Bi njëkk ci yaari farata yooyu, niyatu naa sinug yéene, wa kaffu naa ak sinug fegu, an muftiraatin walis mboolem luy dogloo waate, li wajjihi baaqin ngir jëmmi aji des ja, mut'imin kay aji leelle, bi tayyibaati ci ñam yu teey yi. Mu ne faratay tiim ñaar la, ba sa njëkk moo di yéene. Yéene farata la ci jëpp jëf joo xam ne dañ koy def jaamoo ko suñu boroom subhaanahu wa taala. Wa kaff naa, mu ne ak suñu fegu. Ñaareel bi mooy fegu. Fegu mooy bàyyi lépp loo xam ne day tax a dog, du lekk ak naan dong, lépp loo xam ne day tax a dog. Am na yoo xam ne day jaare ci gémmiñ gi dugg ci biir bi, am na yoo xam ne day jaare sax ci deru yaram bi, am na yoo xam ne day nekk lu mel na ay bànneex, lu mel na ab jaxasoo ci bëccëgu weeru koor ak yu demee noonu. Am na yoo xam ne nag du ko yàq, waaye day wàññi tuyaaba ja bu baax a baax, niki lu mel na bari ay wax. Bari ay wax. Bu dee wax ju ñaaw nag moom, lu bari ci boroom xam-xam yi nee nañ koor ga yàqu na, niki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ko, nee na képp koo xam ne dafa woor te bàyyiwul waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, suñu boroom subhaanahu wa taala amul benn aaja ci bàyyi gi nga xam ne moom la bàyyi lekk ak bàyyi gi nga xam ne moom la bàyyi naan. Mu def ko ngir jëmmi aji des ji nga xam ne mooy leele ñam yi tey. Kon loolu mooy farata yi. Kon farata yi daal, jàppal ne daal lépp loo xam ne nee nañ la boo ko defee koor gi yàqu rek, boo maanaam jëmmi ñàkk a def loolu mooy jëfe nga farata. Ak yéene, yéene ji tamit niñ ko defee mooy buñ séentoo séentu bu njëkk wala séentu bu mujj ba jàpp ne suba la ñuy woor, ci guddi googu fexeel bala ngaa tëdd, bala ngaa xëdd nga yéene woor weeru koor gépp yi benn yéene.
Bu fekkee ne dangaa am ngànt ci diggante bi ba dog, ni ki lu mel na góor gu tukki daa di dog benn fan wala ñaari fan, waa daa di dog benn fan ci yoon tukki wa, wala mu feebar dog lu ëpp benn fan, wala muy jigéen joo xam ne dafa gis reegal dog lu ëpp benn fan, buy tàmbaliwaat day yeesalaat yéene ja. Loolu nga def ko ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Bàyyi lekk ak naan, bàyyi jaxasoo góor ak jigéen, way dencante, yooyu yépp dañ koy bàyyi ak yeneen mbir yoo xam ne dañ koy moytandikuloo. Masnuunuhu ay sunnaam thalaathatun ñett la ba tey, inda labibi fa aji xellu ji, mooy boroom xam-xam bu rafet bi. Taajiilu naa suñu gaawe alfutuura dogga ca ba mu jotee, min baadil xurubi ci ginnaaw sowuk jant bi. Mu ne bokk na ci sunnaam, mu ne sunna yee ñett la. Bi si njëkk mooy gaaw a dog. Gaaw a dog nag waxuñu nga dog rek ci waxtu tàkkusaan wala njëkk timis di jot, waaye timis day jot ba maase noddkat bi yëkkati, foofu la ñuy dogee. Dañuy bañ ak xirte yóbbee la ci damay bàyyi ba gee jot, ndax lu may gën di xiif di gën di am tuyaaba, nga jàppee ko noonu rek daa di jàpp ne daal looy gën di gudd ci dugg ci guddi gi di ëppale tuyaaba. Déedéet, da ngay dog rek fa dog jotee. Bu fekkee na nag da ngay xiifalaat sa bopp, loolu moom sa digganteeg sa bakkan la, waaye moom la nga xam ne mooy sunna moom mooy fa dog jotee rek nga dogee fa. Loolu yaay ëppale tuyaaba képp koo xam ne dafa yokk ak kooram te teg ko ci am xelam rek wala ci coobarey boppam, kooku mooy ki am dëgg-dëgg tuyaaba. Wasaani ñaareel ba taaxiiru saxuuri moo di yeexa bàyyi xëdd laylan ci guddi. Thaalisuha ñetteelam ba kaful lisaani feg làmmiñ ba xawlan ci wax ju amul njariñ. Mu ne ñaareel bi mooy yeex a bàyyi xëdd. Yeex a bàyyi xëdd it buñ ko waxee mooy nga yeex a bàyyi xëdd te bum dugg ci suba teel ga, maanaam bum dugg ci bëccëg ga. Yeex a bàyyi xëdd ni ki lu mel na li ko alquraanul karim waxee, kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayt al aswadi min al fajri. Fa nga xam ne daal moo di fajar cuuy, nga xam ne daal loo si dolli ko rek boo yoree ak buum gu weex gu sew tàllal ko sa xar kanam danga ko mën a tàqale. Waaye lu mel noonu lenn ci boroom xam-xam yi wax nañ ko, waaye lenn ci boroom xam-xam yi nee nañ loolu daal misaal la ci ne fa nga tàmbalee xàmmee ne jant baa ngi bëgg a génn wala génnul, nga xam ne daal ma ngay tàmbalee fett, loolu lañ si jublu, waaye tekkiwul ne da ngay génn ay wëñ teg wala yu ni demee. Maanaam daal kon yéex a bàyyi xëdd na nga ko bàyyi ci bala ñuy wax assalaatu xayrun min an nawmi, balaa noddkat bi di nodd nodd gu mujj gi bay wax assalaatu xayrun min an nawmi, loolu mooy yéex a bàyyi xëdd gi. Waaw, waaye waxuñu niki bu ma jullee gee wala 2 heures de matin daal man daal damaa bëgg sama koor gën a gudd tax ma ko yokk, loolu kenn santu la ko. Bokk na ci nga bàyyi saw làmmiñ, téye saw làmmiñ ci jépp wax joo xam ne wax ju amul njariñ la, doonte du ay saaga wala wax ju ñaaw, waaye bari wax rek ni ki waxtaan di reetaan di xàqataay, yooyu daal gàttal ko ci weeru koor, ci sunnay koor yi la bokk. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ boole woon ci buntu tay bi, si 23eelu bind bi ak ñett bi, ci li nga xam ne moo di sunnay tiim ak lii nga xam ne moo di faratay weeru koor ak sunnaay koor. Kon loolu lañ indi woon tey ci téere bii nga xam ne moo di téereb Cheikhul Xadim bi mu dippee Tazawudu Sixaar. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.